Ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jégalu ci dérangement bi. Voilà, li ko waral yëpp mooy li xew. Li xew ñëpp xam nañ ko. Voilà, li xew ñëpp xam nañ ko. Àdduna bi yëpp tey jii ñun rek la ñuy déglu. Kon donc lépp luñ fi wax rek na nekk lu leer, loo xam ne lu dëgg la, parce que ku nekk ak sa bàmmeel, buñ dee ñun ñoo koy lay suñu bàmmeel. Dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujj. Voilà, dama leen di bëgg expliquer le problème là, c'est un problème de famille, de quatre familles. Je m'appelle Abdourahmane Diouf, déclarant en douane, directeur général de Wolf Transit et Service. Voilà, c'est-à-dire que li may expliquer, c'est une question de quatre familles. Paa bi, bi muy dund, ñetti jabar la amoon. Avant son décès, fase na ñaari jabar yi, mu dese benn jabar. Benn jabar jooju moo ko tënj, mooy sama yaayu jabar actuel, mooy mère Nogoy Bey. Bi loolu amee, bi mu tënjee ba simmi, ñi war a def miraas bi, mu taxaw ne day jënd. Elle est restée 10 ans mënul jënd, ba xale yi jël ko yóbbu ko ci yoon tribunal pour que ñu jaay kër gi séddoo. Bi loolu amee, mu ñëw wax ma ko, ne ma kat xale yi dañ maa yóbbu ci yoon, tribunal lañ ma yóbbu pour mbirum kër gi, mais leb naa ba sonn, mais aw ma. Dafa am ñoo xam ne mu bugguma citer seen tur parce que du yoon may citer seen tur, mais daal dem na ci ñaari nit, ay kilifa, leb leen, ñooñu ne ko mënuñu la lebal. Kenn ki benn chef de quartier la woon ci koñ bi, moom la mujjee dem pour mu lebal ko. Paa bi ne ko mënumaa lebal, mais mun naa la boole sama avocat mu plaider la, ñu mayaat la délai 3 ans. Mu ñëw, man ak moom ñu ànd dem ci paa bi. Paa bi xamal na ma kat man mënuma ko lebal, waaye mun naa ko boole sama avocat, maître Ñing, parce que mi ngi ci document yi, dama koy citer. Maître Ñing la tudd. Donc ma dem ci moom, mu ne ma, mu jox ma numéro téléphone, ma woo ko, mu ne ma ñëwal sama cabinet. Ma dem ci cabinet bi, mu ne ma 300 000 ma defal leen loolu. Ma ne ko aw ma loolu, man damay dimbale rek, 150 000 la am, ma fay avocat bi 150 000. Mu plaidel maire bi, tribunal mayaat ko délai 3 ans. Délai bi jot, maire bi mënul fay encore. Léegi bu loolu amee, mu ñëwaat si man. Keroog dafa sëngéem bi mu ñëw si man, sëngéem, xam nga sëngéem mooy lan? Mooy jooy. Dinaa wax mot bi parce que olof dafa sensible, boo waxee yenn mots yi directement dafay xaw a kii, moo tax ñu wax sëngéem. Voilà. Mu ne ma ah man de sama doom ma, mu ne ma man nar naa torox. Ma ne ko torox, Yàlla tere torox, yow doo torox. Ma nekk nga torox. Mu ne ma wallaay, mu ne ma nit ñaa ngi jaabante rek sama kër. Ma ne ko jaabante? Mu ne waaw. Ma ne ko muy mbir moomu noonu te affaire jot na ñu ñeen cinq nit ñëw nañ ci kër gi di xool kër gi. Boobu kër gi dafa délabré, dalu salle bi daanu na, moom néegam daanu na, mu des ñaari néeg. Ñaari néeg yooyu noonu buy doon taw da daan senn, muy dëkk paanu ndox. Avant may jënd kër gi, li ma lay wax ni c'était en 96 la takk doomam, 96. Si loolu la am, parce que xale ñu ngi ko porte plainte en 99 lañ ko porte plainte, yóbbu ko tribunal. Bi loolu amee, mu ne may fekk tribunal jël na dossier bi jox ko un certain maître Dial Gueye séquestre pour mu évaluer kër gi ñaata la. Maître Dial Gueye évaluer kër gi à 11 millions 600. Mu woo famille bi yépp ne si kii yëpp, ne leen kër gi nga évaluer naa ko comme ni ma ko tribunal sante, 11 millions 600 la. Donc ñoom ñëpp ñu d'accord signé. Papier yaa ngi fi, après je vais vous montrer. Ñoom ñëpp ñu signé, famille bi yëpp ñi nga xam ne war nañ doon ñu signé avec les gisements d'hérédité. Tribunal defal na jugement d'hérédité ñi ñu war a doon ci kër gi yëpp, tribunal def na ko. Ba ki nga xam ne mineur la woon, mooy Awa Ndiaye mi nga xam ne tey jii moo nekk ci site di wax, kooku noonu am nañ certificat d'administration légale bi nga xam ne yaayam mooy administratrice légale des biens de l'enfant mineur Awa Ndiaye. Bien écrit, je vais vous montrer ça. Mu ngi fi. Maître Dial Gueye jox ko tribunal, tribunal def évaluation, def PVM, te jox ko maître Binta Thiam notaire, ne ko jaayal kër gi. Man kër gi, man ñëwuma pour ne leen dama leen ci may, ñëwuma wax leen dama leen ci lebal. Man j'étais un candidat Kuy jënd, dama ñëwoon pour jënd comme tout le monde, parce que su ma ko jëndutoon bu tey jii coow ko la taxaw fii. Su ma ko jëndutoon kon tribunal jaay na ko keneen, ndax fukk juróomi nit ñëw nañ fi di va et vient ba maire bi jaaxle ñu wax ma ko. Si la intervenir caché njaay mi, def chèque 6 285 000, teggal ko ay seen doomu baay. Dama leen ne maire paa bi bi muy gaañu bàyyi na yaayam muy dund, kon yaayam da koy doon. Yaayam génn àddina 96, paa bi 92 la génn àddina, yaayam 96 la génn àddina, maire Aïssatou Faye. Bi loolu amee kon xam nga kon donc moom day doom bu génnee àddina ay doom ñoo koy doon. Seen ñetti baay doonu nañ ci kër gi, seen juróomi bàjjan doonu nañ ci kër gi, juróomi bàjjan laa wax de, doonu nañ ci kër gi. Maa jox chèque 6 285 000, mi ngi fii devant le notaire. Kër gi comme délabré nag complètement, te amul fu ñu dëkk, te man xam dama dem, man amoon naa possibilité, ku nekk xam na jamono yooyu kër parcelle ay 8 millions lay jar. Amoon naa possibilité, j'avais ku dem ba joxe 6 285 000. Est-ce que tu as un problème d'argent ou bien un problème ñuy wax ne ma dañ ma loué, dañ ma ñëw hébergement di wax yoo xam ne du yàq sama der? Dama leen di wax jeunesse bi. Bon, après je vais revenir sur ça. Bi loolu amee, bon, ma defal leen chèque 6 280, ñu def acte de cession. Après ma def prêt bancaire. Donc banque ne ma dama lay jëndal kër gi, document ouverture de crédit bi ñu ngi fii, boo xam ne banque BHS moo ma ko jëndal kër gi, moo ma ko jëndal BHS. Ba may demee tribunal pour jënd, tribunal ci maître Binta Thiam lañ ma ne foofu ñooy demee verser, parce que dossier bi mu ngi ci moom, moo koy jaay. Xam nga wax naa leen donc tribunal ñu ñoo ko jox, ñu ko jaayal, mu def ko ci journal officiel, di ko ak i client am yoo xam ne dañu fay ñëw, mu proposé leen am naa kër parcelle. Xam nga ñoom ñëpp ñu ñëw di xool kër gi, mais bu ñëwee kër gi délabré na, am na ñoo xam ne mën nañu ko sax jënd defaraat parce que ay commerçant la. Mais bi jaabante jaabante ñëw nañ visité, xam naa jotu ñoo dem conclure. Bi visite bi ëppee la ma maire bi bokk wax ak situation bi ne man dama nar naa torox, man ak sama jóga. Man ko yaay yow torox, man ne ko yow famille am na ba pare, su ma deewoon tey sa doom moo may donn ak samay doom, kon famille am na ba pare, dinaa jënd kër gi tabax ko, dëkk leen ci suuf, dëkk ci kaw, def kër famille. C'est ça que j'ai dit. Na ko dama koy def kër famille, ngeen dëkk suuf, ma dëkk ci kaw, te loolu laa def. Kër gi dama ko raser complètement, raser, parce que kër gi bu may daane yeneen dali mur yi sax dañoo daanu, ndax liggéey boo xam ne parce que nee na paa bi bi mu nekk bitim réew ay kii la nekk, paa bi da maçon la, paa bi maçon daan na dem ay Gabon, ay Côte d'Ivoire, ay Mauritanie di tabax comme maçon yi ñëw di tabax rek dans à l'époque. Paa bi loolu la doon liggéey, maçon la woon, simple maçon. Pour te dire. Après je vais revenir bi tax ma wax lii, simple maçon, musul liggéey ci gouvernement encore, maçon la woon di liggéeyal boppam, muy liggéey fii, muy leen liggéey. Paa bi loolu la woon. Léegi bi loolu amee, ma raser kër gi complètement, def ko fondation. Xam ne unité 14 booy wax fuy taa ndox, ñëpp xam nañ ko. Foofu bu tawee man du ma sax génn dem liggéey, wallahi azim. Soo buntu kër boo fa ñëwee damay yëkkati ba si kaw, ma def ko fondation boo xam ne pour R+4 moom laa ko def. Ba pare def dama def fondation bi, dama ko def béton armé laa ko def ba niveau 30 centimètres, door a yëkkati brique. Ñoom ma luyee leen maire bi ak ay doom yu jigéen, ma luyee leen fii à côté kër ñoom Isma Dia. Damay wax mu leer, kër ñoom Isma Dia, unité 14, sama ginnaaw kër, foofu laa leen luyee. Booy yi ma luyee leen fii unité 17, ñoom góor ñi aw Ahmed Ndiaye ak Maguette Ndiaye ñi ko wax Njugo, ma luyee leen fii unité 17. Koñ bi ñi ko fekkee ñëpp tey jii fekkee nañ ko, paa yaa paa yu bëri ñu ngi dund tey, fekkee nañ ba may tabax kër ba ma koy toj, même chose, luyee leen même chose. Donc man ñooñu foofu laa jaar ak ñoom. Ñëw naa 96, 95 laay labat doomam, 95 li ma lay wax nii laay labat doomam, ah maa ngi ko marié 96. Ñëw naa si kër ga fekk leen ñu coupé leen courant. Maa ngi fa ñëw vers ay 21 heures comme ça. Boobu maa ngi defoon benn opération, yore bekki wàcc ci tagg. Je me rappelle très bien, ma ñëw, ana Ndiaye sama soxna, ñu ne ma Ndiaye mi ngi kër gi à côté. Ñu dem woo ko mu ñëw. Bu ma ñëwee mu jël sondel bi taal. Man ko lu xew? Mu ne bu ñëw coupé courant kañ la? Mu ne ma bientôt lay war a def. Man ko ah mu ne ma ne ko suba nga jaar kër gi. Ma yëkkati sama carte bancaire jox ko, mu ànd ak Benn góoram ku ñuy wax Ali Jara, li may wax dama koy préciser, unité 13 gii, ma jox ko sama carte gab, jox ko code bi, mu dem récupérer xaalis, fay courant. Ma toggati quelque temps, mu invité ma ne ma ñëwal nga añ ci. Ma ñëw un dimanche añ ci, ñuy dem di wut ndox en face, am na foofu la kii ndox mi nekkoon, ONAS bi en face sama kër, foofu la nekkoon pour ñoom joor, foofu lañ doon wutee ndox. Man lu xewati, dañuy coupé ko, dañuy coupé ndox. Ma jël facture bi joxaat ko sama carte, ne ko demal nga fay, mu fay. Li ma la wax ni 95 ba 2005 bi may jënd kër gi, maay fay courant, maay fay ndox. Bi ma leen rasé kër gi kat, 2005 laa rasé kër gi, tabax ko, ñoom ñu dëkk nañ de, nekk fa, ma leen di jox lekk, di leen jox naan, te toxoosee gu ma di fay, kon di fay li ma leen wax. 2009 laa toxu si kër gi, yëkkati ci kaw. Expertise bi ma def mu ngi nii, boo xam ne ni bi may defaat sama deuxième prêt pour finition BHS, ñu lebal ma 5 millions pour voilà finition yeeg ñoom set. Bi loolu amee 2009, ma ñëw tuxu si kër gi. Bi ma ñëwee, ma ne leen ñu ne nii dañuy taal, dañuy teg cin, ma ne leen loolu du fi am.